Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo dong warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites yi. Nee naa leen seen doom, seen xarit, seen mbégte li nga xamante ni rek su ma ko defee mu neex leen ci laay dox. Tey nag mu nekk bis bu màgg, bis bu sell, bis bu nga xamante ni macha Allah bisu balante àq la, bisu jégalante la, muy jour de la Tabaski. Tey nag maa ngi jégalu Sénégal, di jégalu sama mbokku internet yi, di leen wax ni leen seen doom, seen xarit. Parfois nag dina xaw a metti torop ndax liggéey bi moo ko laaj. Parfois ñi xaw a wax loo xamante ni tegul ci yoon, di leen ko jégalu, di ñaan ngeen jégal ñu ko ci bisu Tabaski bi nga xamante ni bis bu màgg la. Di ñaan Yàlla ñi fekk ko ay déwén yu baree bari. Di ñaan Yàlla yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jënd seen connexion, di bàyyi seen i yitte yëpp di jàkkaarloog internetu Sans Limites yi, di leen ñaan lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko mu nekk seen souhait, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Tey nag ma ñëw seet si ndaanaan. Buñ ne jour de la Tabaski dañuy dem kër ndaanaan yi waxtaan ak ñoom. Ma ñëw seet si ndaanaan li nga xamante ne macha Allah, tubar fakala, macha Allah, waar bi mu nekk mi ngi ciy bay waaram. Mu nekk nit koo xamante ne ràññe nañ ko ci lim nekk, muy kan? Borom vundang vundang, Ouzin Keita, macha Allah. Mu nekk nit koo xamante ne day bëggal jaam yi, sénégalais yëpp xam ko. Mu nekk nit ku ràññewu ci liggéey bi mu nekk. Ñëw fekk ko nag tey kër fameem muy Tabaski, macha Allah. Mu nekk lu ma marqué, mu nekk loo xamante ni touché na ma. Ouzin, maa ngi lay nuyu.
Fatou Mbaye, maa ngi lay fay. Ginnaaw Yàlla ma jël suñu tëb, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, sama yaay nekk suuf si, Yàlla suuf ay seen kaw, et di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu samay soppe, di baalu ak ñëpp. Man Ouzin Keita, ku ma tooñ baal naa la, koo xam ne maa la tooñ yëguma ko baal naa la. Maa ngi baalu ak ñëpp, di kontaan si yow ndax seesi bi ma seesi, ndax nit doomu aadama nit ñëppay juum, ndax Yàlla suñu boom da ngay juum sax jéggalu mu baal la. Kon nit koo xam ne tooñ na ma wala man tooñ naa la, maa ngi lay ñaan pour nga jéggal ma tey Yàlla tax si barke seen na xam sang-sang yi.
Ouzin, tey ñu fekk la sa kër famille, jour de la Tabaski, bisu jéggalante, bisu jéggalu, lan nga ñuy wax tey?
Waaw, damaa kontaan. Damay chaque année ba Ouzin Keita ba tey sama kër famille laay tabaskee. Kër gu mag la woon, léegi sama mag awali dëkk na këram, damay ñëw këram tabaski, ndax Olof Njaay nee na xuuge xuuge mbokkam de.
Olof Njaay nee na
xuuge xuuge mbokkam de. Ku nekk sa gaynde, ku nekk sa gaynde mooy sa waar. Ndax tey ji man amul sama mbokk, ndax tey ji bis tabaski bu jotee dama war a ñëw samay mbokk, ndax ku la takkal mbokkam moo ngi ànd ak mbokkam. Tey ji nit amul lu dul sa mbokk de, mbokk ndey, mbokk ndey lu ko Olof di waxee sax, mbokk ndey daal, ko comprendre fu ma waxee, mbokk ndey daal, mbokk ndey koy jur, waaw.
Ouzin Keita, nga nekk ndaanaan bi nga xamante ne macha Allah, tubarfakalla, kenn dootu la présenté ci li nga xamante ni yaa ngi ciy yëngu. Ouzin, ñu fekk la tey jouru Tabaski sa kër, nga nekk ak sa famille. Ouzin, xale yëpp toog nii, macha Allah, ñëpp di wax benn baat: Ouzin dafa baax, Ouzin dafa bëgg ay mbokkam. Tey en tant que artiste, tey lan ngay wax sa moroom artiste yi?
Di wax nu jàppatoo baay, ndax nit ku bàyyi sa mbokk, keneen moo ngi jàpp mbokkam, ndax tey feebar dafa gaaw, tolof tolof dafa gaaw. Ndax tey boo fonk sa mbokk, boo feebaree, boo demee seen mbokk, ah ñaan ma ko Yàlla kat sa mbokk dina carrément kii ba mu amee nen woon ginnaaw. Kon nit amul lu dul mbokkam. Man Ouzin Keita de bëgg naa doomu aadama, bëgg naa ñëpp nag, waaye damaa fonk samay mbokk. Waaw, fonk ñu ma.
Loolu wane na ko tey.
Maa ngi fi mu ñu nekk samay jarbaat, doomu awale yaa ngi nii, sama papa ji lelo muy papa awale, macha Allah, daf ma doom ma fekk fi ay samay doom baay mag, macha Allah, fekk fi sama jabar mag bi Amath, macha Allah daal, kontaan naa daal, Fatou Mbaye.
Ouzin Keita, ñi gis la, ñi gis gisuñu la ci Tabaski bi, don yu bari, joxe xar yi bari, maye xar yi bari. Ku ci mel ni Wally Seck, Maria Sin may sa bigé joxe na ay xar. Ku ci mel ni Viviane yëkkati na ay artistes, quelque ci ay artistes, ku ci mel ni ñoom day ak ñeneen ak ñeneen, yëkkati ay xar jox leen. Ouzin Keita, est-ce que teraanga googu fekk si na la yow?
Ma ne gis ma xar, wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla dëgg bëgg Wally jox ma xar, Viviane jox ma xar. Ndege moom jox nañ ko xar, waaye ndege man damaa jàppoon ndege moom dafa war a joxe wëtt jël.
Lu tax waru jël xar bi?
Ndax mën naa jël, ndax teraanga kenn ko delloo. Ndege dafa waroon joxe ndax yàgg na si aar. Ku dem 40 ans si aar, ku def 40 ans si aar, kon da ngaa war a joxe. Man Keita de ba ma siiw ba tey amagul 10 ans, léegi moom 10 ans. Ma dem ba ma demee ba am 15 ans dinaa joxe xar bu na sonna incha Allah. Kon tey ji joxe si xol la.
Man j'aime pas joxe ngistal, man j'aime pas joxe hypocrite, man j'aime pas joxe tricher. Am na ñoo xam ne tant que portable tàkko duñ la jox. Am ñoo xam bu ñu la joxee foog ñu jox, foog bu ñu la joxee jox boobu foog sa fu ñu toll lay war naan la baa yaa ngi wax. Ma dox ma si yooyu. Nit booy def te Yàlla tax ju julli da ngay joxe te Yàlla tax, joxe ngistal. Ma dama tax suba tey jox na ma xar da bëgguma wax, waaw damay wax.
Matar da laa jox xar.
Sax ma jox ma xar, Matar 2014 ba tey ma jox xar. Matar suba tey 2014 ba ma yóbbee Zénith ba tey maa ñoom Wally Seck ba tey damay jox xar. Wax dëgg Yàlla, Matar suba tey bokkuma si leberem, bokkuma leber kenn, bokkuma leber Matar suba tey, bokkuma leber Jëri Ngoone, bokkuma leber Wally Seck, bokkuma benn lebel. Sama lebel bopp laa am, sama lebel Vuruj Varaj moom laa bokk, sama lebel bopp man.
Label Vuru Varaj.
Waaw, moom laa bokk. Wax dëgg Yàlla, nekk naa ki nga xam ne gëm naa sama bopp, nekk naa ki nga xam ne gëm naa sama, dëgg naa sama bopp. Matar suba teel jox ma xaru chinois, jox ma xaru boo xam ne sacrifice la.
Kon da ngaa gis ni daal affaire yi dafa ànd ak ngistal ak wanewu.
Waaw, dafa ànd ak ngis wanewu, joxe nit xar pour nu wax, joxe nag Matar suba teel lu may wax sa jul Ouzin Keita dama laa jox te Yàlla tax, Yàlla mun kële bu nu Yàlla boole bu toog fenn wax maa la jox. Da xam nga kooku tam dama koy wax man ma kenn joxula sax dama bul wax sax damay wax, ndax Olof Njaay ne ko defal lu baax bu lim seen noonu da lay si boole. Nit loolu dafa tra nga pat du ma ko def loolu, xam laa koy jàppee i ñaan njëge di.
Kon daal yow da nga gis ni dañ la beddi, boolewu lañ ci artistes yi nga xamante ne tey war nañ la jox xar.
Ndax tey ji si àdduna ku ne ñëw du la dolli, ndax tey ji si àdduna am na ñu bëri tey ji tabaski ren gi ñëpp a changé, te tabaski ren gi ñu bëri neen changé numéro, dëkk baa ngi toj de, ñu bëri changé numéro, ñu bëri def non pas de déranger.
Non pas.
Non pas de déranger day def koo woo téléphone danaan teen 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 bañ ko sàmm.
Mais est-ce que bis bi jar na loolu?
Bis bi jar ko, xam nga jar ko benn bés kese. Dama bëgg nga dégg mu baax baax, Sénégal nga may déggu, dama bëgg déggu ma benn géer gu ma woo wala benn nit ki nga xam ne xam na man xam naa kenn ku ma woo na ma ba tabaski jàllee ba ma Ouzin Keita baal ma ak naa la baalu ak naat boo ma ne baal ma ak dinaa la na baal naa la. Nit du ma ne baal ma ak man la ko man la baalu ma la. Waaw, ku ma woo dama wax manqué dinaa la toroxal, lu leen laa la wax. Xam nga Wolof Njaay ne kàddu musa bàyyi doon ndax lii faa tax man du ma bàyyi ni ma baaxee top. Am naa sama benn saay-saay, waa saay-saay boobu day feeñ par force. Du ma def loo xam ne du ma nëbbul nekk si man. Yoo xam nga baax Fatou Mbaye, man j'aime pas hypocrite, j'aime pas tricher, dem pas wax loo xam ne na ko si noonu. Man du ma fen, du ma sàcc, du ma def loo xam ne neme si xeeb. Yàgg naa sa booba tey sama doole ak sama jom ak sama fulla, li ma am li ma ñàkk kenn xamul ma ko, kenn xam am naa, kenn xam am nangam naa. Bëkk dem moo ne ma may 4-4 bu rafet, yow wan naa la ko dugg dugg ma sam bi oto ba nga taale Fatma yuuxoo.
Seede Yàlla.
Waaw, dama may na ma oto tey ji ñu bëri na yaakaar Fatma, ñu bëri yaakaar ma mën ma dawal. Xam maa ngi ko soog a leeral tey. Yoo xam nga baax man jàng naa auto école. Su bëgg a duggee sama oto dama da taal ma ko sa kanam nga foo yéeg ah.
Noo ko taale?
Dama ne ko furuj na ko farajtaj.
Ni ko furuj ni ko farajtat bu daal di tàkk. Kon Ouzin, am na ci tabaski ñoo xam ne yëkkati woon nga sa téléphone di leen woo pour ñu dimbali la, ñu jël seen téléphone def ko ne pas déranger.
Waaw, am na dafa am ñoo xam ne tey ji woo naa leen téléphone. Waaw, ñaan woo ma leen pour ñaan leen, ndax si xol la. Ndax tey ji ki ma ku ma télé ko ne yàgg naa la télé, ndax yàgg naa toog si télévision di la tudd, yàgg ngaa am sa anniversaire ba nga yàgg sa xewle woo ma invité ma ñëw toj fa, dafay ko ma la dërëm. Ma neexoon tey Sénégal am na artistes yoo xam ne dafa ñu ñoo xam ne nang leen namm, am na ñu ñoo xam ne bu la namee leen gën a mën a may. Sénégal xamuñu seen xamuñu xam ku leen toroxal de. Sénégal dafa bëri hypocrite, bëri ay tricher, bëri ay dëmm, bëri ay naafekk, bëri ay man j'aime pas hypocrite. Artiste bëri neen ay yëf, artiste soxo nan, artiste mën nañ duur, artiste garaaw nan, mën nañ tricher. Ki kenn de at at bu la kot di jooy jooy yu métti yoo xam ne nga naan kii li wax soxol la, fekk bu paree foog na nga ne bàyyi ma yow day gée. Nit doomu aadama nit du gée, nit doomu aadama nit du nekk tricher. Man lu nekk si man Keita day feeñ. Bu ma mara meree, mere bi day feeñ. Bu ma la bëgg musuma bañ nit nag, nit jikkoom laay bañ, nit kenn ko bañ, ndax doomu aadama Yàlla suñu borom doomu aadama la gën a bëgg si àdduna. Ko kon tey nit du xeeb doomu aadama. Man naat dama bëgg a dégg ma Sénégalais yi bàyyi leen soxor ñaan bi, bàyyi leen iñete. Tey da bés tabaski sax war moo wax yi waa xam foofu moo ko nekk sa xol dama koy wax mu jeex. Waaw, dama leen ñaax. Waaye yëg nga si àdduna tabaski gi jeex na tey bu na sonn Yàlla incha Allah. Bu yëg nga bu tabaski gi jàll ba kenn woo ma téléphone ba dama Ouzin Keita lii àlla sama vidéo anniversaire, sama kii nangam, sama doom ji anniversaire, sama nangam nangam, xanaa nga fay kase. Boo fay du ma la kii ndax dana soxal.
Waaw, Mara Suba sama waa ji, doo ngisal, doo ipëgg, doo ko sama waa ji, loo wax def nga ko. Kenn du yow, yaa njëkk Mara Suba tey moo njëkk a yëgal seenu Zénith. Macha Allah, daf benn tournée boo xam ne Bercy la woon, ma yëg Bercy, fekk fa ay ndaanaan, fekk fa at sama xam dama sant Yàlla. Fatou Mbaye, damaa ñëw def bëri nga bëri ko mu toj àdduna Fatou, ma tukk fu ne sama àdduna. Fatou Mbaye, fu ni ko baax taxaw naa fa, fu atti di rêvé taxaw naa Bercy, taxaw naa Zénith, taxaw naa dog pour man, taxaw naa daan màkk, dem naa fay, dem naa Angleterre, dem naa Canada. Kon loolu sant Yàlla.
Kon dëkk yooyu yëpp dem nga?
Waaw, Amérique laa war am visa am ñu saa sama passeport. Xam nga ñaan dafa.
Ci avion bi di dem, lan nga waxoon? Nga ni Sénégal?
Bu loolu kii la, ba may dem Cameroun la. Ba may dem Cameroun, ma Sénégal tam, macha Allah, ministre bi tam, ministre bi woo ma, invité ma, ma dem, ma ànd joueurs yi gagné.
Nga duggee ci avion bi, lan nga wax?
Bonsoir la Sénégal. Waaw, macha Allah, moom ma dem gagné. Ba may dem ma dégg am ñu naan Ouzin Keita bu um Sénégalais bu um sóori, macha Allah, ma dem lu mustam, ma dem indi coupe bi. De ba may dem, dama ne ministre bi bu doon somnaire, incha Allah maa ngi dem. Bakki Seex Xadim, Bakki Mouhamed na ko maa ngi dem, maa ngi ñëw, maa ngi indi coupe bi. Ba ma demee ñëw, mu indi ma coupe bi, gañew ma. Ndeysaan, du ma wax tur benn footballeur bu mag yëkkati ndeysaan benn seenu ay jamaa may ma. Xam nga cat bu réew seenal seen boobu tey ma dem benn spectacle, seen bi wadd da jamaa boobu ma ko jaayoon, mën naa sam xaalis weex taal. Waaye lu war am laat sama xarit bi du bugguma wax turam nag, kooku day def tayal, kooku day def social, mu ngi may dégg, xam naa mu ngi may dégg. Seen bi moom mayoon wadd na nag, dafa ko beneen seen.
Kon am na ñuy def te Yàlla tax.
Waaw, am ñoo xam ne def te Yàlla, def te Yàlla tax. Waaw, am ñoo xam ne mën na def te Yàlla, am ñoo xam ne def te Yàlla tax. Di nuyu itam Omar Sow, sama xarit bi Omar Sow. Omar Sow maa ngi ko nuyu à passage, ndeysaan, ba ma xewlee sama làmb ji dafa yëkkati ay xaalis weex laa jox ma. Omar Sow mën na la yëkkati ay millions du la jox, danaan la bu ko wax. Ngi ñëm sëñ Saaliw. Di nuyu itam waa kër Baay Kare bi xam ne maa bëgg. Di nuyu itam murit xam ne nen maa bëgg. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, kilifa diine bàyyiwuma, waa Mbàkke ñoom Baay Baaxe Daaru Salaam sama xarit la. Di nuyu itam waa kër Alaaji Baara, ñoom suñu talaa, ñoom ñëpp samay xarit nan. Di nuyu itam waa kër seen Babacar Si itam, ñoom ñu bëri samay xarit nan. Di nuyu itam waa Laayan, ñoom Ibi Siin, ñoom Caw Laay sama xarit bi. Bëgg dem damay dama xaas bëri, ñoom damay tara sutura. Dama naan tey damay sant Yàlla baax, man kilifa yi damay bëgg. Kilifa yu bëri maay dindi seen stress. Da ngay kilifa bu tëdd bu guddi woo ma, dama Ouzin Keita doo ñëw si kër gi, da daam lu ma métti. Ma ñëw daj ko, mu kaf, mu reetaan, mënu ma loolu sant Yàlla, nit àddina mooy def loolu. Tey doomu aadama tey ji man musique may def fii, am na kilifa yoo xam ne ñoom bëgg na musique. Waaw, man sama musique nañ koy bëgg, ndax sama musique man def ma pour musique de, man comédie musicale laay def.
Musical comme ban façon, Ouzin? Mën nga ci ñamal tuuti ñu xool.
Comédie musicale mooy loo xam ne daree deetaan, day dindi sa stress.
Comme ban genre nga ñu mën a may?
Xam nga tey
Ndewenal.
Yow dama lay jox ndewin na fa, loolu dama koy tëjee. Waaw, dama koy tëjee. Xam nga comédie musicale daf bëri façon. Xam nga tey Sénégal nit mun nga yuuxu woy musique teg ko ci note. Man damay génn note, dugg note, génnaan note. Ko comme nga ne A, man dama dem, xam nga da nga naan A, xam nga da nga naan B. Man dama naan A na dee na dee wàccaat.
Kenn mësul gis lu mel noonu, Ouzin. Musóor baa ngi musóor du fekk coonal boromam.
Musóor baa ngi përie.
Musóor baa ngi përie. Tey laa la ree ba dee, ndeysaan, macha Allah. Ci jour de la Tabaski rek, nee naa la bisu jéggale la, bis boo xamante ni di ñaan Yàlla rek, Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekke ko ay déwén yu bari. Ouzin, nee naa la day soulager nit ñi, day féexal xolu nit ñi, ndax ngay wax ak nit rek di ko reetaan, loolu mbégte la. Gudd fan rek, kàttan ak mën-mën, lépp sa carrière rek Yàlla defal la ko. Ouzin, tey lu toll ni jour de la Tabaski, tey sa yaay waroon nekk sa wet, mu nekkoon sa xarit, nekkoon lépp ci yow, nga geex sa gisoo sa yaay, loolu nan nga ko dundee?
Loolu sant Yàlla. Xam nga Yàlla suñu boom nee na ba ka muy ñoom dund ñoom dee. Waa gis ma yaay, waa gis naa ay mag, gis naa ay papa, gis naa ay jarba, gis naa ay ñëpp, gis naa ay mbokk, gis naa ay xayit. Xayit sa yomb na yombul, ndax ni dafa lëndëm. Ndax Olof Njaay nee na paaka bare saa waa kay daas ba ñu weex wala daa takal ni dafa lëndëm. Damay xam lépp, mën naa ànd nii ma xam ne nit kii bëgguma lii la ma bëggee, wala damay ànd moom te Yàlla tax. Xanaa moo yenn saa Yàlla suñu boom danaa na tey ji Yàlla suñu boom dalay wàcce, day wàcc nit ki, nit ki day ñëw pour root. Xam nga si kaka bi nee na dëkk nu fi ne root ko sa ndaa fees nga ñibbi. Fatou Mbaye fa dem Mbaye xam fa damaa dégg olof. Man Keita damaa dégg olof. Xaamu tey ñu bëri nañ koy werante, ñu naan dof la war du wérul. Dof mën na jàpp ma lu bokk du mbokk ma.
Waaw, am naa rab naat mënut a ñàkk.
Parfois nga daanu.
Waaw, fu daan sama yëf la, yenn saa mën a bëleet ne bu bërëngu def ko përier, def ko ambiance. Waaw, loolu sama yëf la. Di ñaanal sama yaay fi mu nekk, yaa ngi gën a fi mu jógee, ndax tey jii doom ja ndey ja ko bañ sa ndey baaxul. Taaskar bi nee na baax doon nantale, doom joo gis ndey ja lay nuru. Baax doon nantale pëta ma ndëmax pëta pax pax paj ma li ngam paaj. Tey jii nit doomu aadama loo met si àdduna sa yaay la. Man nag bëgg ma bëgg sama yaay du ngis sal na maa ngi sama kër mbokk. Am ñoo xam ne nay toog seen kër, sama yaay sama nangam, na fekk seen yaay ngi jaay gerte caaf. Bokk ma at si yooyu. Xam nga tey booy fen ba fekk ma samay mbokk tey, xam nga kon naam gàcce. Bu ne kon damay duul, kon tey ji Fatou Mbaye boo ma woowee man la fekk ma sama kër, fekk ma sama appartement, dama ne maa ngi sama kër mag. Kon sama ñu ma bàyyi ma fen. Man damaa fonk sama waajur, lekk ma da bàyyi sama yaay, lekk ma bàyyi sama mbokk. Sama mbokk nii mu ne maa seede. Du ma at si boo xam ne ngis sal. Man sama yaay dama kaa bëgg te Yàlla tax, bëgg ma te Yàlla tax. Ni may jëndee, ni may yore xar chaque année, du ma bay fa, dama doon jëndee sama yaay xar. Ba ma demee ba xam ba am benn moyen ku ma commencé def ba tey jii de, damay ñaan Yàlla tey jii di ko def, di ko def, di ko def, di ko def. Kon tey jii boo xee si yaay sama àdduna day kii. Sant Yàlla baax a baax.
Sant Yàlla rek. Kullu nafsi saayixatu mawti, bakkan bi ñoom dina ñam dee. Di ko ñaanal rek fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Metti na nag, mais c'est la vie. Mbokku internet Sans Limites yi, comme ni ma leen ko waxee rek, mbégte nee naa leen seen mbégte mooy sama joie ci li nga xamante ne rek bëgg ngeen ko. Man mën naa cee dox suba ba ngoon. Tey jour Tabaski la, mais damay dugg kër ndaanaan yi, waxtaan ak ñoom, sottante ak ñoom xalaat. Tey nag ma ñëw seet si woon ndaanaan bi nga xamante ne day bégal xol, dina la reetaan loo, dina la bégloo, muy kan? Ouzin Keita. Ouzin, lan ngay tàggatoo mbokku internet Sans Limites yi? Tey ñu ñëwoon seet si la jour Tabaski, nga def nii vundang lii, ban façon ñaw la, Ouzin, yow tamit nag?
Kii moom a ñawal, kii sama waa ji ba pa kii Baye Modou, Pa Modou moom ñawal. Pa Modou mooma ñawal, sama xarit bi mooma ñawal suba tam li ma sol. Mooma ñawal Pa Modou, ndeysaan, nekk ñu ku baax, nekk Yoof Abasi. Sama waa ji ndeysaan bëgg ma ba mu jeex. Waaw, maa ngi tàggoo ñëpp di préparer benn son bu mag. Son boo xam bu génnee dëkk bi day yëngu. Son boo xam ne man mbëggeel la. Xam nga nee naa comme miska laay woy. Ne
Son bi noo ko liyee, mën nga ñu ci may tuuti mu nekk ndéwénal, waaw.
Waaw. Xam na ne danga ma bëgg, Fatou Mbaye, man danga ma bëgg. Fatou Mbaye, baat baa dee yoo bu xajo fi. Fatou Mbaye, non, Fatou Mbaye yoo bu xajo fi. Fatou Mbaye, baat baa dee, baat baa dee xam.
Lu garaaw la daal ci affaire.
Waaw, si affaire mbëggeel la. Xam nga Olof Njaay ne Fatou Mbaye ki la bëgg, Fatou Mbaye, Fatou Mbaye ki la bëgg ak ki la bëgg ak ki la bëgg te Yàlla tax, xam nga loolu du benn. Xam nga doomu aadama mbëggeel dafa bëri façon. Am ñoo xam ne la bëgg, am ñoo xam ne la bëgg te Yàlla tax, am ñoo xam ne la bëgg ngir sa aar, am ñoo xam ne la bëgg say wecc, am ñoo xam ne la bëgg pour sa taar, am ñoo xam ne la bëgg pour plaisir wala xemmem. Moo tax ma ne ki la bëgg ak ki la bëggal. Moo tax ma yuuxu naj ko na xaala bi moom dama bëgg. Est-ce que comprends nga? Waaw, xam nga woy tey musique bu may def man, na nga dégg kàddu gi, waa na nga ree. Waaw, moo tax ma ne comédie musicale. Maa fi nekk premier artiste boo xam ne maa toog ci télé boo wax lu ma saf, nit ñi bëgg ko, ñi ñëpp def ko léegi. Pawlish Mbaye léegi maa tax muy comédie. Tey si àdduna ñaata artiste laa àndal du commande nga dem. Man ayuma gaaf. Fatou Mbaye, dama bëgg dem yaa ngi si artiste yëpp, dugal YouTube, nga dugal vidéo yi, nga xool ba ban ma ëpp vie. Yàlla ma ko dogal. Boo tapé YouTube bu ne Ouzin Keita, da ngay seen ay vie Ouzin Keita, ay artiste. Ba ko démb ba waa wax ma ko, waa ne ma carrément Ouzin Keita, ne ma Ouzin Keita te ma laa jël Faramareen. Xam dafa def benn site Faramareen. Man ko man du ma artiste yoo xam ne man ko man du ma artiste animateur, artiste laa. Man bu ma bëggoon liggéey télé ko suñu ma dem 2STV war ma, TFM war ma pour liggéey télé. Du ma liggéey kay télé. Fatou Mbaye xanaa liggéey télé na nga ko jox Ndeye Gueye. Xam nga boo woy, boo musiquee ba gaare rek mën ngaa nekk animateur. Waaw, comme Ndeye Gueye tey, Ndeye Gueye tey may ma ko.
Tey Ndeye Gueye ngay yàq tey.
Ndeye Gueye tey te du ma ko may naata. Ndeye Gueye tey laa yóbbu taab yaa nguune woo ma yóbbu si la ñëw profité ko ñu lay mari ndaa. Fatou Mbaye, maa ngi kontaan si yow, di ñaanal bi la ëbbi déwén Yàlla may la jëkkër ju baax. Fatou Mbaye sama xarit bi, xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, baax nga ba ma lay xam ba loolu dara la.
Tey jox waa xam nga ma, xam naa la. Tey Sénégal mënut a xam ma dëgg Yàlla, macha Allah. Lekkoo dara bàyyi ma koo xam ku baax bool nga maa moom, macha Allah. Waaw, sama xarit bi baaxkat gën bi, macha Allah. Si liggéey bi li nga gis bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina Mohamed sang sang.
Waaw, sa tailleur bi dinaa ñëw mu sàjjal ma. Kon tey sama tailleur damaa faussé tey. Mbaye Aïssa Yacine tey moo ma génne fii. Ah de, sama Mbaye Aïssa Yacine tey moo ma génne fii. Baye Modou, tey dama police laa koy yóbbu. E xoolal, teg leen fii seen baaraam, ma dugg ci kër ñoom Ousin, ma génn ko ñoom Ousin rek, am fu ma dugg, am beneen daanaan boo xam dama leen koy jox. Sans limite, tout est possible.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.